Dalalal sa xel. Gis nga ñii xam ne ñoo ŋànk réew mi ci jamono ji, bu fekkee la Yàlla def ci ñoom dañul te soppiwunu doxalin, soxna Fatima, réew mi moom bu nit ñi tiit ci maanaam ñii dañ lay boddi wala boddente du fi am. Te lépp luy doxal réew mi, moo xam plan la wala man di doon, te wóor ni buñ ko boolee ak li xam ne moom lan ŋànkaloon réew mi day gën a ñoŋ. Yàpp naa ni loola duñ ko teg de côté. Maanaam dañuy jël li xam ni moom lañ fi fekkoon, boole koog li xam ni moom la ñu yéene woon, fexe nu leen maanaam boole ngir defar réew. Man loolu laa gëm. Kon loolu débat yooyu nan di ko teg. Xam nga Sénégal yi doonu doy waar ci ay futilité la ne. Man dama jàpp ni réew mi suñu toll ni sax man wàllu opposition waratu fee am. Waxin la waratu fee am mooy ñi fi toog tey benn yéene lan am, mooy joyanti réewum Sénégal. Joyante laa wax, parce que réew mi daanaka nërmeel woon na. Waaye joyanti googu, soxna Fatima, ci nun ko mën a amee mooy képp kuy doomu réew mi ak koo mën a doon.
Mais ci joyanti boobu, est-ce que dina yomb également, maître, bu ñu gisee situation bi nga xamante ne moom la ñu ñëwee, ngeen jëlee ko réew mi? Gis nañ ne lu baree bari am na ay rëq-rëq ci jikko yi, ci cette nouvelle génération bi nga xamante ne dañoo yàkkamti lool. Est-ce que tey ji jàpp nga ne dinañ leen may état de grâce bi nga xamante ne soxla ngeen ko ngir mën a joyanti li ngeen di wax?
Waaw, xam nga sëñ Mansour Sy da doon wax ni daraja ku ca bëgg dara, daraja dalay jaral dara.
Dara.
Bu la daraja jërulul dara, doo mën a am ca daraja dara. Loolu nag xam nu muy firi. Mooy sénégalais xam ni dañoo wane ni ci élection yi ñu wees ni ñoom projet bi jaral na leen seen bakken. Ñooñu xam nañ bu baax ni Ndar xëyul xëy sotti. Am na loo xam ne ni ku ko bëgg a def ci am réew.
Mais nag ils sont pressés.
Waaw, d'accord, waaw, mais Waaw, ils sont très pressés.
Ils sont très pressés.
Mais loolu les autorités
Vous faites face ci ab jeunesse bu nga xam ne li mu dund yëpp daf mi ngi xaar coûte que coûte résultat.
Waaw, mais jubluwaay boobu, Mohamed, jubluwaay boobu, ñoom ñi xam ne ñoo porté woon ce combat là, porté woon ce projet, ñoom xam nañ bu baax ni projet bi am na délai.
Du yomb waay.
C'est-à-dire pour ñu réaliser ko am na lu mu laaj. Du dañuy ñëw rek bu doon loolu la kon day yomb, mais ay mbir la yoo xam pour ñu soppi ko am na ay délai de rigueur. Waaye ñi xam ne ñoo fi toog tey, wóor na ma ni du nu nelaw, du nu lekk ba suur, du naan ba màndi. Seen yéene tey mooy fexe soppi dundinu askan. Te loolu incha Allah fii ak ay weer yu néew di ngeen gis ni ay soppeeku tàmbaleen tey ci jikko bi ngay wax. Waaye Sénégal nan roy ci jom ci le bas le l'honneur kii sur le président de la République du Sénégal. Na ko ñëpp roy ci moom ni mu mel. D'abord moom wane na ni am réew pour mu jag, faw nit ñi amub yar.
Oui.
Te wane na ko moom. Wane na ni am réew pour mu jag, faw nit ñi am ay teggin. Dégg nga, wane na ci am réew pour mu jag, faw nit ñëpp booloo, bokk ndey bokk baay. Loolu moom da ko waree mu leer. Ndax moom li mu fi fekk dindiwul lépp de, la baax da koo téye, la jàpp ni maanaam ay rëkk-rëkk la, loolu faw ñu jubbanti ko. Li mu wax, li mu woote dafa leer, dafa wax ni jub, jubal, jubbanti.
Mu di ko xaar ci agent de l'État yi.
Waaye man loolu lépp sax boo ko boolee, joyanti réew mi foofu lan toll, maanaam joyanti ko ci njub, jubal ak jubbanti.
Maanaam woote googu, maître, est-ce que warut a mën a njëkkee?
Waaw.
Évidemment ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox ay ndombal tànk. Su ko defee xam nga ñi nekk ci ay agent de l'État ak i fonctionnaire, pour ñu suivre dafay yomb. Mais imaginez ki yor yombal tànk en tant que ministre wala directeur généraux yi.
Di ñëw midi.
Tegoo ci jub, jubbanti wala jubal, ba pare di ko demander aux agents de l'État wala fonctionnaire.
Mais loolu Mohamed. Mais nu ko waxee, maam wokk bu daje ak gestu la. Tey jii maanaam tey demal primature wala nga dem ci administration bi, le président maanaam Bassirou Diomaye Faye yo gënnewul benn correspondance pour alerter maanaam nos fonctionnaires, xamal leen ni leen la woon wonne na.
Circulaire bi.
Te maa ngi leen di yëgal ni leen lii ma leen wax nii wax ju wér la, la woon wonne na, te jël leen vos dispositions pour jub, jubal, jubbanti. Tey xëy heure di wàcc heure, man maa la wax ni la réew mi dina soppeeku ci nii wala ca naa. Man maa la ko Ah non,
Mais ñàngat li sur la forme. Le fait que le président de la République en tant que tel bind xaatimal directement boppam, jaarale ko fenn. Loolu est-ce que mën nañ ko jàngatee sur la forme?
Ah si, jaarale na ko fa mu ko war a jaarale, ba mu ko jaaralee ci service yi mu ko war a jaarale. Fa la jaar, primature également.
Non, je veux dire mënoon na jël le premier ministre wala benn ci ministre yi mu def correspondance boobu.
Waaw, mais loolu da laa bëgg woon ni la.
Le fait que mu yëkkatil Bind, waa xam naa wa am na sañ-sañ bi.
Am na sañ-sañ bi.
Mu bindal boppam. Est-ce que mën nañ ci jàngatee leneen derrière? C'est-à-dire un président de la République bu jug wax ak directement ses fonctionnaires.
Waaw, liñ ci jàngat xam lu mu doon. Merci. Xam nga lu mu jàngat bi mooy wan nit ñi ni leen li actuellement réew fi doon lépp urgence la. Te lii ma leen di wax nii maam du ay caaxaan ci man. Manoon naa koo délégué, waaye man maa ko jëlal sama bopp pour wax leen ni leen réew mi caaxaan yi fi amoon day daal di dakk moom.
Na la wóor ni Mohamed fii man maa la wax nii la, gis nga Bassirou mii, xoolal, xaalis feesul bëtam, ay responsabilité feesul ba ay cadeau yooyu taxu koo jóg. Gis nga kii, xam lu ko tax a jóg? Moo jubbanti réew mi ci jub ak jubal ak jubante. Maa la wax ni la képp koo xam ne nii fas yéenoo doxal lii xam ni moom laa la wax nii, am nga jafe-jafe ak moom, man maa la ko wax.
Am na solo.
Te xoolal son premier ministre Ousmane Sonko, man ñàkki caaxaan laa koy tuddee. Ñu ko xamul xamul gis nga Ousmane Sonko nit ku loyal la. Gis nga loyauté dëgg-dëgg boo koy wër, jàppal ci Ousmane Sonko. Moo tax ñii bala maa jooy jàpp may dégg ñu naan ñi jéem a entretenir maanaam ay dualité entre Ousmane Sonko ak man leen ñii xamuñu ñun fal. Képp ku koy wax rek xamoo leen. Gis nga Ousmane Sonko, boo ko xamee dëgg-dëgg, Ousmane Sonko maanaam li xam ne mooy cëslaayam ak kii di Bassirou Diomaye Faye, son excellence, mooy gis nga li jiitu ci ñoom te dëgër ci ñoom mooy diine. Boo jonjanteeg ñoom, la ngay gën a sentir mooy niti ay niti diine lan te dañu am ngëm gu wér. Moo tax ñooñu xaalis du fees seen bët, ay responsabilité du fees seen bët. Xam lu ngëm mooy gis man te loolu sax dinaa ko leeral. Te yow war nga cee xam dara, honorable Ousmane Sonko. Man fekkee naa ko ci bés yi mujj yi xam ni mi ngi kaso, mais an soxna Fatima, xam lu ma wax fekk ci benn discussion, daf ma wax ni ma maanaam moom li tax Sénégal yi téye ko, li tax Sénégal yi téye ko mooy lu mu leen wax rek moom ma nga ca. Te xam na ni du leen war. Mu ni loolu moom lu mu ko jënd rek jaral na, jaral na. Xam nga ku wax loolu génn ci kaso, jotoo dem sa famille, ànd ak dynamique bi xam ni moo nekkoon sur le terrain pour fexee jot maanaam réew mi ngir mën koo soppi, kooku bu jotee réew mi du caaxaan.
C'est Pour terminer, ñu ñëw ci.
Pour preuve, pour preuve. Waaw, pour terminer, foofu sa laa yem. Mooy na Sénégal yi dalal seen xel ci ñi xam ni ñoo toog ci réew mi te gunge leen te jàppale leen. Gunge leen ak jàppale leen mooy boole tëx lu ak gumba ci yàqkat yi xam ni ñoom fan toog lan toog di jiima xool nu ñuy jaxase Sénégal benn bopp la. Kenn opposition, dafa naa opposition kenn du ko tere, waaye opposition dama ni ñi xam ni projet bi moo leen yéene, moo leen yitteel, parce que ñun man dama jàpp ni Mohamed, fi mu toll nii ñun danoo war a wees ay détails.
Mais
Xam nga dañu war ko wees parce que ñun danoo bokk ci réew yi gën a tardé ci àdduna, te liggéey ko buñ ko bëggee liggéey faaw Sénégal yëpp booloo, bokk ndey bokk baay. Yenn futilité yi, yenn kii ñu bakko te gunge suñ autorités yi, te kenn ku ne yar sa bopp, parce que développement collectif pour mu am, il faut mu am un.